Asalaamualeykum, asalaamualeykum xarit yi, ñu ngi leen di ziar gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey nag c'est pas comme tous les jours, tey beneen jour la boo xam ne defe naa ñun ñëpp xam nañu Sénégal ci diggante bi mu toll. Seetaan nañ fi fan yi passé rek, nañ ko commencé ci Farba Ngom buy saaga ay saaga yu ñaaw Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo delloo ko ay saaga yu ñaaw. Gisoon nañ fi Yakham Mbaye bu fi saaga Guy Marius Sagna ay saaga ndey yu ñaaw. Gis Moustapha Cissé Lo ak Yakham Mbaye. Donc disons-nous que on a trouvé que xam nañu ne Sénégal réew la moo xam ne doomu aadama yi ku nekk di nga wax li nga xam ne moo nekk ci yow. Abdou Karim Gueye gis nañ ko, jàppoon nañ ko fi ay fan ci ginnaaw, ñu ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa këram yëpp. Génn na ak jàmm ak salaam, alhamdulillahi rabbil alamin. Jotal naa ko sama bopp, nit ku am kóllëre, nit ku baax, nit ku jullite, nit ku jub. Génn na, mi ngi ci këram, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam, mi ngi nuyu sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ziyaare. Voilà, tey waxtaan bi c'est cadré autour d'un individu, Assane Diouf. Dama leen koy waxaat, dinaa ci dellu siwaat, wax nañ leen ko à maintes reprises, mais duñu sonn pour ñëw waxaat ko. Assane Diouf est un fils du Sénégal, doomu Sénégal la bu daan dooleem, dajale alalam, toppatoo li mu am, toppatoo visa, jóge Sénégal ñëw Amérique. Loolu nekkoon 18 at ci ginnaaw, nañ ne sax nañ ko jàpp sax 19 at ci ginnaaw. Assane Diouf ñëw Amérique, daan fi dooleem, Yàlla def mu takk fi soxna. Voilà, Assane Diouf am fi ay tuut tànk, dafa naa noonu lañ koy waxee Sénégal, ay doom yu ndaw, ay tuut tànk. Donc mu gis lu ko naqari ci réewam, comme niñ koy defee, comme ni ko sénégalais yëpp di defee ci àdduna bi. Ñu jiiñ ko fi, indil ko ay tolof tolof, fenal ko, indil ko ay tappale, dajale ko, yóbbu ko Sénégal. Maanaam pour ñoom Sénégal punition la ci ñoom. Biñ ko yóbboo Sénégal, mu bàyyi fi léppam, ñuy mu ñàkk léppam, ñàkk njaboot, nañ ko wax te dee, ñàkk alalam, nañ ko wax te dee. Ñu buub ko yóbbu ko Sénégal ci ay conditions yu anormal. Biñ koy yóbbu Sénégal, ñu lëkkaloo ak benn avocat boo xam ne c'est l'ennemi du peuple. Avocat bi di dugal Assane Diouf ci ay pax, di ko dugal ci ay yaataa yombe, jox ko kër gi mu dëkk, di ko dugal, di ko dugal, di ko dugal ba jël ko jébbale ko Macky Sall, sarax maanaam sacrifié ko. Ñu jàpp Assane Diouf boobu, dugal ko ci biir kaso bi, maltraité ko, muy doomu jàmbur, ñu gaañ ko, damm tànk, lu ne ñu dugg ci dóor, maltraité, ñaawteef bu ne ñu def ko doomu jàmbur boobu. Assane Diouf génn kaso, mu jublu ci école 12 bu nekk foofu ci koñ bi mu dëkk, muy defar école bi, defaraat, defar école, defar environnement école bi yépp, setal koñam yépp ba mu nekk modèle ci dëkk bi. Bis ñëw nag mu am lu ko naqari, ay doomu aadama di yenu ay butéel, boo leen ko xoolee posté nañ ko ci 1 million, ay doomu ay jigéen di yenu ay gurdu di wuti ndox bu ñu naan, ñuy souffrir, mënuñu am benn ndox boo xam ne dañ koy naan. Ñuy wax ay waxu ubbi école. Assane Diouf génn am lu ko naqari, mu ñaawlu ko, Sénégal yépp nag dëggal la nga xam ne loolu la wax. Amaanaa ni mu ko waxee xëy na du nu mu gënee, comme niñ ko waxee, ku nekk ni muy waxee dafa wuteeg sa moroom. Assane Diouf wax li nga xam ne moom moo ko naqari ci Sénégal, wax li nga xam ne moo ko naqari ci koñam, yëkkati ay kàddu. Ci ëllëg sa ñu dem parax paraxee ko, jàpp ko, saax saaxee ko këram, mu taal live, àdduna bi yépp di gis, mu jël la Sénégal au témoin, mu jël sénégalais yépp témoin, sénégalais yépp mu jël leen témoin, jël leen maanaa jàpp leen seede, ne leen maa ngi nii, ñu ngi may jaay doole, injustice. Ñu gàddu Assane Diouf boobu yóbbu ko ci biir prison bi. Booba ba léegi nag ñu ngi ne tekk di déglu, gisuñu benn doomu sénégalais bu ci yey wala yàbbi ci. Àdduna dafa gudd tànk de, il faut ngeen am loo xam ne da ngeen koy bàyyi xel. Nee naa leen L'injustice sur une personne, c'est l'injustice sur tout le monde. Maanaam injustice buñ ko defee benn nit ci Sénégal, dafa mel ni ñun ñëpp ñu néewal ñu doole, jaay ñu doole. Assane Diouf a ngi tëdd ci biir kaso bi. Assane Diouf mi ngi tëdd ci biir kaso bi. Sénégal la doon xeexal. Assane Diouf amul dara loo xam ne daf ko xeex ci Sénégal pour boppam. Sénégal la doon xeexal, wallahi lazim. Ak loo mën a yaakaar ci moom, ak loo mën a gëm ci doomu jàmbur boobu, Sénégal rek moo tax mu doon xeex. Bu dee saaga na Sonko, bu dee saaga na Ideeg, bu dee saaga na Serigne ak bu dee saaga na xale nag, ak ku mu mën a saaga ci àdduna bi, Assane Diouf Sénégal kese la doon xeexal. Sénégal képp la doon xeexal. Gis nañu nag réseau yi noppi nañu temps yi, kenn waxatul ci frère boobu, personne ne parle de lui. Ñaar wala ñetti nit ngay gis ndeysaan ñu def ay affiches yu extraordinaire, libérer Assane Diouf. Assane Diouf dañ ko war a libérer parce que c'est un fils digne du Sénégal. Il n'a rien fait de mauvais. Assane Diouf deful dara lu ñaaw ci Sénégal. Amul dara loo xam ne nit mën na koo rapprocher doomu jàmbur boobu neen ñaawteef bii la def ci Sénégal. Amul benn nag. Sàccul alalu Sénégal, lekkul xaalisu Sénégal, yàqul institution wu Sénégal, tilimalul Sénégal, deful Sénégal benn njombe, benn ñaawteef defu ko Sénégal. Lu baax rek la fa def suba ba ngoon jot nag. Doomu aadama du parfait. Man mi wax ak yéen, nee naa leen sama frère la. Bëñ ak làmmiñ ñoo gën a jege ci àdduna bi, waaye yenn saay ñu màttante. Yenn saay dégg ngeen ko, man sax daf may sànni xeer. C'est ça sa nature. Loolu mooy nature Assane Diouf. Assane Diouf day wax li nga xam ne moo nekk ci moom. Yenn saa yi dina toog live, yéen ñëpp ngeen toog xam ne kii de Ousmane Tounkara lay waxal, waaye man du ma yëngal benn centimètre parce que damay xam rek ne lii mooy Assane Diouf. Il est ce qu'il est, he is what he is. Nit li mu doon rek la doon. Assane Diouf, son problème du Macky Sall rek, Sénégal mooy problème am. Bu amee lu mu wax, ñëpp la koy wax. Assane Diouf dina saaga Sonko, dina sànni xeer Ousmane Tounkara, dina saaga beneen nit, dina saaga Macky Sall. Mais ñun de notre côté, man à ma personne, man Assane Diouf jàppaluma ko musxaala zarrati, jàppaluma ko lu tolloog tarfata ay ni, parce que nit ku baax la, he is a great individual. Parce que nit nee nañu da nga koy xool, nga xool li ci biir, ngay xool li gën ci moom, bul xool li bon ci moom. Te Assane Diouf, ku ko xam-xam ne xol bu baax la am. Il a un cœur, wallahi al azim, il a un cœur en diamant. Wallahi xol bu baax la yor. Peut-être comme niñ koy waxee toujours, ku nekk ak façon bi ngay communiquer rek, ku nekk ak façon bi ngay communiquer. Saaga, mais ñu dàq saaga Assane Diouf rek ñoo nekk ci seen dëkk boobu Sénégal. Ñu dàq saaga Assane Diouf rek ak fa ne. Moustapha Cissé Lo wala keneen ak keneen, ñaata yoon la génn saaga baayu Sonko, saaga ndeyu Sonko, saaga ndeyu Macky Sall ci boppam, wala saaga ndey procureur de la République? Mais pourtant ñu ngi ci mbedd mi, dara jotu leen. Mais Assane Diouf, pourquoi mu war a nekk ci prison? Lan moo tax ngeen yaakaar ne Assane Diouf war a nekk ci prison? Macky Sall, maa ngi lay mettre, moi à ma personne, maa ngi lay mettre en garde. Fan yii gis nga ñu noppi, dinaa fi yëkkati ay bomb nag, dinaa fi indi ay gilaawaali yoo xam ne ci fan yii di ñëw, wallahi yaag sa njaboot di ngeen comprendre ne àdduna ndeke jaay doole yenn say jaru ko. Yi ngeen di def ni yéen gënu leen ñu koo xam. Yéen seen àdduna yëpp scandale la. Sa jabar ci ay scandale, ay njombe rek. Barki dem boo njaay, dégg nga li fi Moustapha Cissé Lo wax. Wax na fi ba wax ay cuccu yu ñu génnee teg ko ci kanamam ak yeneen yu bari yoo xam ne ñun xam nañ ko. Say doom wax noppi. Macky Sall, bàyyil doomu jàmbur yi ngay jaay doole. C'est pas acceptable en 2020 au Sénégal. Sénégal ñun fi mu toll nii dañu toog di xaar parce que comme niñ ko waxee, am na loo xam ne ñu ngi koy defandoo ñun ñëpp, doomu Sénégal yëpp ci àndandoo di ko def. Mais du ñu toog di la bàyyi nga ñuy jaay doole, ngay def n'importe quoi ci Sénégal. Et puis doomu sénégalais laa leen wax, war ngeen xaw a xool ci Mali. Gis nga Malien yi, ful la mooy jaay Dakar. Am na façon doomeeraam joo xam ne bu la jiitee ci sa biir dëkk, dagg sànni ci àll ba rek moo lay takkaleeg moom. Macky Sall, Sénégalais yi, comprendre leen ne dagg sànni ci xaj rek moo ñuy teqaleeg moom, parce que judduwul judduwaayu bu baax, du nit ku baax, du nit ku am yërmande ci population. Marème Faye Sall ay nit rek lay ngemb ñuy génn di saaga doomu aadama yi. Loolu man maa leen ko wax. Boo leen fi demee ci réseaux sociaux yi, ay saagakatu Marème Faye Sall rek a fi ne, ñoo gën a ñaaw làmmiñ Ismaïla Yacine. Man maa leen ko wax. Boo leen yaakaaree ne ay saaga Assane Diouf day saaga, dem leen ngeen xool ay saagakatu Marème Faye Sall, di ngeen xam ne booba dëgg la. Dégg ngeen Moustapha Cissé loo leen ko fi wax barki Dembo Ndiaye, ku àndul ak Marème Faye Sall wala Macky Sall, Marème Faye Sall génn na saaga la. Ba barki Dembo Ndiaye bañ ko fii wax mu ñàkk mu perte ci xelam. Comme niñ koy waxee, yàlla na ko yàlla delloo si waat ak wér, parce que ñun wax dëgg yàlla bëgguñu kenn feebar. Mais duñu bàyyi Macky Sall tarfata ay ni, duñ ko may tarfatal ay ni muy génn di ñàkk loo fayda sénégalais wala di manquer respect doomu sénégalais. Na libéré Assane Diouf, bàyyi ko mu ñibbi këram. Sénégalais, comme ni ma leen koy waxee, fulla ja fulla mooy jaay Dakar. Seetlu leen ci xale Mali yi, Imam Dicko mu Mali, ECOWAS daf ko ne mu dem Mauritanie, mu dem Maroc toog fa ba Mali sedd. Mu ne moom dee ñàkk bakkanam Mali moo ko gën muy abandonné doomu Mali yi ci jafe-jafe di dem toogi ci beneen réew. Kooku mooy patriote. Te Assane Diouf genre patriote boobu la. Xam leen ne on a offert à ce jeune de le faire quitter le Sénégal. Biñ ko bàyyee kaso, mu ne du abandonné ti Sénégal. Assane Diouf nee na mu ne Sénégal lay toog, ñefe ko ak doomu sénégalais yi, nekk ci jafe-jafe yi ak doomu sénégalais yi ba yàlla def jàmm, mais du génn Sénégal di bàyyi Sénégal di dem bitim réew. Kooku bu amee jafe-jafe, doomu sénégalais yi war nañ koo mën a taxaw. Sama wax nag tey du gudd, lii début la. Incha allahu rabbi dinañu xalaat suñu tànku tubéy. Macky Sall, ba nga génnee doomu jàmbur jooju mu ñibbi këram, parce que Assane Diouf place am du prison. Ki ñi war a dem prison, yow xam nga ko, ndax yow yaa ci war a jiitu. Doom yaram bi gën a bon ci Sénégal te war a jiitu sénégalais yépp ci kaso bi. Yow waroo xaar sax ñu yóbbu la kaso, yaa war a jiital sa bopp, dem ba ci buntu kaso bi ne jàppaleen ma. Yaa fa war a yóbbu sa bopp, yow ak Alioune Sall, yow Alioune Sall ak Bassirou Gueye ak doomeraam jooju la jox suñu élection yi. Yéen a war a jàpp seen bopp, mënote seen bopp, dem ba ci buntu prison ba ne tëj leen ma. Parce que wax dëgg yàlla, yéen moom xam ngeen ne seen diggante ak kaso, wàcc pouvoir rek moo ci nekk. Wàcc pouvoir bi rek moo nekk sa diggante kaso, yàgg yow ak say doom ak sa borom ñaawteef yooyu nga àndal. Waaye xamal ne Sénégal, comme niñ leen ko waxee rek, ay doom yu bon ngeen yoo xam ne dañ leen jox république pour ngeen gérer ko, mënu leen ci dara. Xam leen ne duñ leen ko bàyyee nag, on fera la guerre avec vous. Li leen di fekk si ci fan yii doo leen ko xam. Nee nañ la lu la bett man la, te incha allahu rabbi Macky dinañ la bett. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.